Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Warda allahuma anil xulafai rashidin, yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Bokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jullit yonente ba sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, te mooy jàmm ak barke ak yërmande. Yàlla na ko sunu borom wisaare ci mboole seen. Di fàttali sunu bopp, di leen fàttali jaamu Yàlla ji nga xam si moom la dëdmal te muy sunna sunu maam Ibrahim. Ñu war leen ci waxtaan loo xamante ne si ni njariñ lay doon ci képp koo xamante ne si ni namm nga koo def. Ndax yonent bi sax dafa waxoon ci Sëriñ Tuubaa mënu koy jàng ci jawar na fi def yéelul ci benn mukallaf muy def genn jaamu Yàlla goo xamante ne si ni xamul lu ca sariya digle, xamul lu mu ca tere. Moo tax kon jaamu Yàlla gu dët mën rek war nañ caa leeral nit ña la ca sunu borom bëgg ak lam ca bañ ak la ca sunna ak la ca doonul sunna. Jaamu Yàlla gi dët mën nag day sunna soo xamante ne si dañ koo fetli woon, dañ koo sant sunu maam Ibrahima ba mu jëfandikoon, ginnaaw bi ñu fetliwaat ko ci ñaareelu gàddaay bi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu sant ko képp koo xamante ne si ni yaa ngi topp sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunna soosu nag li ñu koy defee mooy ab gàtt la su koy defee. Gàtt boobu nag dana wax li nga xamante ne si moo ci aju lépp ak ki nga xamante ne si ni moom la Tabaski war. Loolu lépp dis na ko leeral. Waaye bëgg na nag buñ jullee ba noppi ci julli korite gi, tabaski gi, tisbaar di njëkk ci tabaski gi ba kere ñetti fan yi, sopp nañ kenn ku ci nekk boo jullee waxtu ba noppi nga wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Su ko defee nga def ko lu ma 40 julli, maanaam nga xam daal ñetteelu bisu tabaski gi ci fajar. Soo ko waxee bu boobaa mën nga koo bàyyi. Mbokk yi, tabaski dafa doon loo xamante ne si ni loolu sariya, loolu yoona la ci sariya. Ngëneelu tabaski nag lu màgg la, lu rëy la, waaye ab yoolam it lu rëy la. Fetlu ko na ci lislaam lool. Képp koo xamante ne si nekk nga di ku woomal, wala képp koo xamante ne si ni njëgga jàpp ni jàpp di na la. Nee na képp koo xam si ni woomal nga daal wala njëgg jàpp ni na la, sunnaan nan ci yow nga tabaski. Borom xam-xam yi nag am na fu mu ko nattale. Am na ñu wax ni ki mu war daal mooy ki nga xamante ne si ni at mépp bu ci tabaski du soxlawaat ci wàllu dundam wala wàllu pojoom wala ci njabootam, njëggam tabaski du ko soxlawaat ci at mi. Nee na kooka la tabaski war. Waaye am na ñu ko gën a niiwal nag, am na ñu ni 2 semaine. Tabaski daal, tabaski bi daal li nga koy jënde, su fekkee boo ko lijjantoon ba jënd ko tey ba tabaski tey tey, bu subaa da ngay lebi dépasse, kooka wax dëgg Yàlla tabaski wàcc na ko. Ndax suñu borom kat laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, tegul kenn lu mënul. Addiinu yusrun, diine it ak jàpp la ci nekk, ku ci sonn yaa ci sonn sa bopp. Kon képp koo xam ne suñu borom jàpp ne na la njëg gi, ngal la waaye na nga def ku mu ko jëpp, ku mu jëppandiwul, bul ko lebi, bul ci ab yëf jàmbur, bul ci tegoo coono boo xam si ne bu jàllee gàcce di la ca fekk. Ndax jëru ko, ndax suñu borom moo la ko njëkk a wàcceel ba noppi. Ndax ku ko man la wax, ku am njëg gi wala nga man ko la wax, ku ko amul wàcc na la. Ndax sunna la, sunna mu àkk du farata. Te leer na ne kay tes tes ci sunna si ngir am ko, waxtu julli dina jot, waxtu julli juróom dina jot, te du ko jaral lenn ngir mu julli ji. Te loolu julli juróom boo gën moo gën a doon farata. Waaye day fekk tabaski gi nga xam si ne sunna la ci moom dong, su ko mu wàcc na ko, mu ciy bëgg a rey boppam wala mu ci àll jàmbur, bu tabaski jàllee mu desee gàcce. Te loolu suñu borom tegu ko kenn. Kon ku ko man la wax, ku ko man tawamal la wax. Bañ nañ lool nag ku ko man te defoo ko nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man kaana lahu sa'atan, képp koo xam si ne am nga ak womal te tabaski woo, suñ jullikaay bi bu ko jege. Kon ku ko man it nag, wax dëgg Yàlla, sant naan la nga def ko, waaye ku ko mënul ngal la bu mu ko jéem, bu mu ko jéem, bu ko ci gàcc, bu mu ci def lu ko ci gàcc di fekke. Ndax sunna suñu fedd rek la. Na jàpp ni tim Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbaale woon na ko ci tiyaabaam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari gàtt la tëral. Benn bi mu reyal ko boppam, benn bi mu ni reyal naa ko mbooleem sama xeet wi ñëw ci ku amul tabaski. Am kon bu Yàlla dogal amul tabaski, kon am nga yoolub ca gàtt boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam reyal te yéene ko mboolem xeetam yépp. Kon coono bi mën na cee ñàkk. Kooku amit nag na nga ko def, ndax ku ko am te defoo ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul jege suñ jullikaay bii. Léegi nag bu ñu waxee ni mu waree ak ki mu war, jëmmi gàtt bi nag da ci am loo xam ne dañ ko ci sant, dañ ko sant ci gàtt bi mu am ci, bu ci amul du doy. Gàtt bi nga xam ne si mooy doy nit ki, moo xam góor la wala jigéen, ndax tabaski it buñ jàpp ni borom kër dong la war, war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw, képp ku woom rek la wax, néewul borom kër bi kese. Kon borom kër bi bu fi nekkee ca woomal mën na ko, soxnaam bu woomalee mën na ko, doomam bu woomalee mën na ko. Gàtt bi nga xamante ne si ni nag mooy doy, egg na ci sax ki nga xamante ne si nag dafa faatu ca waxoon ni man kët maanaam gàtt bii fu ma fi tabaski fekku nanu ma ko rendil, kooka it jaadu na ñu wëyal ndénkaaneem loolee nga xamante ne si ni moom la dénkaane woon. Kon ki fi faatu ci dénkaane woon ni nan reyal gàtt bi ci tabaski itim, waroon na wëyal ndénkaaneem loolee. Muy nag gàtt tabaski nag day doon gàtt boo xam day mucc loo ci ay ayib. Kon gàtt boo xam ne dafa pat, pat gu wér, goo xam te ne si ni benn bët ba wala ñaari bët yëpp boo ko xoolee mënoo seen peru bët ba, booba gàtt doyul ci tabaski. Wala gàtt boo xamante ne si ni day soox, soox gu wér, mu leer la ni boo ko dànnee seen ngeen gàtt bi ma ngay soox, nga xam si ni mënut a dox dox boo xam dox bu wér la, nee na boobu gàtt it doyul ci tabaski. Naka noonu tamit gàtt boo xam si béjjén ma dafa damm, man tey boo xëyoon tey bay rendi sab gàtt mu daanu damm, wala béjjén ba damm di nàcc, booba gàtt doyatul tabaski. Waaye nag bu fekkee béjjén ba dafa damm lu jiitu weer ba wér, booba gàtt doy na tabaski. Genn bi dana wax ne bu ñu ko defee ñeenti xaaj, ñaari xaaj ya dem, boobu gàtt doyul tabaski. Kasaalika nopp ya noonu, nopp noonu la koy toppee. Nga xam daal dañu bëgg daal mu doon gàtt bu mucc ayib, bi sibin asim, comme noonu jote woon sunu maam Ismaïla, sunu yonent Yàlla Ismaïla, gàtt bu mag bu rafet boobu, boobu lañ bëggee kuy tabaski nga wut gàtt bu mel noonu. Gàtt bi de bëgg nu mu am ab feebar, feebar boo xamante ne si ni boo ko gisee da nga ko xam ci jëmmam, wala boo rayee ndawal gi tey xewloo ko, da nga xam ni gàtt ndawal gi kët feebar a ngi ci biir. Nee na gàtt boobu tamit ku ko amit du doy ci tabaski. Ndax am na ci gàtt yoo xam si léeg-léeg bu noon am feebar boo xam te ni dañuy tëx wala ñu lu wala ñu am feebar boo xam te ne si ni boo leen bàyyiwoon ay bis ay fan dong ñu faatu ngir feebar boobee, nee na gàtt boobu doy ci tabaski. Waaye tam gàtt boo xam si dafa làpp yooyo yooyo ba xam si ku ko bëmax ci mu daan, nga xam si ni boo ko rayoon tey yax yi du am yuq, yuq du nekk ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nee na boobu gàtt it ku ko amit na nga ko wut, na nga wut baneen, waaye boobu doyul tabaski. Nii lañ ko toppee ba borom xam-xam yi sax nee na lépp loo xamante ne si ni méngoo naag lii waxul rek, te xam si ni boo ko wul nekk ci gàtt, nee na boobu gàtt doyul tabaski. Kon gàtt lii ñu wax ci ayib yi, gàtt bu mu nekk boobu gàtt doyul tabaski. Léegi ñu ñëw ci nag ana ban gàtt moo mën a tabaski, ñaata at lay mën a am tabaski? Ndax dañoo wax ni tabaski moom liñ ci gën a sopp mooy xar. Boo mul xar nga dem ci bëy, boo mul bëy nga dem ci nag, boo mul nag nga dem ci gëléem. Lu ci nekk nag da lay wax at mi nga xam te si mooy doy ci tabaski. Ndax bu dee ci giléem, day wax ni 5 at. Boo bëggoon tabaski tey giléem, da ngay xool ba xam ndax giléem gi am na 5 at wala déet, nga dooj koy mën a tabaskee. Su fekkee nag nga doon bëgg a tabaskee, da ngay xool ba xam nag ndax am na 2 at wala déet. Su fekkee bëy nga bëggoon tabaskee, da ngay xool bëy ba xam am na at mu mat sëkk ba tàbbi atum ñaareel ma, doonte benn fan la cee tàbbi sax, loolu lan bëgg ci mu am, mu nekk ci bëy. Bu dee gàtt ba moom it na mat, am na ñu wax sax borom xam ñu wax 5 weer, waaye la gën a lém di gën a wóor mooy bu dee ab gàtt ci xar na am at mu mat sëkk sëkk moom, bu doon tegal ne benn fan sax baax na. Nga xam si ne kon léeg-léeg xare laadum yi nga xam si ne da nga leen gis ñu am 3 weer wala 4 weer, ponkale lool lool. Loolu bari na borom xam-xam yu baree bare ni matum tabaski, ndax liñ bëgg daal mooy lu mu rëy rëy it na mat at mat sëkk moom. Ndax laadum léeg-léeg da ngay gis laadum moo xam day gudd, Day judd rek am 5 at wala, astaghfirullah, am 5 weer wala 4 weer, rëy lool. Waaye rëyaay googu nag moom la ci yóbbu, ndax suñu Borom nee na woon: lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaalu llaaha taqwa. Nee na day tabaski de soxla ma ci rëy gi, soxla ma ci dara ji. Ki koy def naan ak ragal Yàlla rek, na jublu jaamu ma rek, waaye bu mu puukarewu ci rëyaay gi, deret jeet moom soxlu moo ci. Na am ragal Yàlla ngir jaamu ma rek. Man loolu laa bëgg ci tabaski mi. Nga xam si kon bu amee at lu mu tuut tuut te suur rek baax na. Bul lii daa tuut, du ma rus naa ko génne wala déedéet. Defal ngir Yàlla rek, bul defal ngir nit ñi, defal ngir jaamu Yàlla rek. Ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa googu mu wax. Kon gàtt bi dañ ciy bëgg mu am at mu mat sëkk. Waaw. Léegi bu amee at yooyu itam, waxtu yi nga xam ne si moom lañ bëgg nga rendi ko ko, ginnaaw bu jant bi fenkee, ban dem ca jullikaay ba julli ba noppi, ba imaam xutba ba noppi, boobu boobaa lañ bëgg nga rendi ko. Su fekkee da ngaa xëy rek rendi ko te yooyu yor jotagul, su boobaa ndawal dong nga am, waaye amoo am tabaski. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat salla suma xataba suma nahara, daa xëy julli, xutba, loj, maanaam rendi, ñu do mbindi jaam yi doog topp ci ginnaaw, doo koy roy. Kon nit ki bu xëyee su fekkee barab ba muy nekk am na imaam ju fay war a jiite, daa war a bàyyi ba imaam ba jiite ba noppi, ba xutba ba rendi am tabaskeem, mu doog di rendi. Moo tax ñu bëgg fa ñuy jullee imaam bi yóbbu fa tabaski ma, nga xam si bu ko rendee rek mboolem ko teew ci jullikaay ba, bu demee xam ni imaam rendi nam xaram. Su fekkee day wax ne su fekkee dëkk la boo xam si amul imaam, daa daan dëkk bi, kooku day nattale, day leer na ko ni waxtu wii kët na moom ku war a julli war ngaa julli ba noppi. Su boobaa dëkk boobu nga xam si ne amul imaam te julliwul, su boobaa jamono yooyu lay sañ a rendi. Tabaski nag 3 fan la. Bu Yàlla dogalee amoo ko ci bis bu njëkk bi, bisu ñaareel bi man nga ko cee, boo ko amee mën nga ko cee rendi. Soo ko amul ci bisu ñaareel bi, boo ko amee ci bisu ñetteel bi mën nga ko cee rendi. Kon suñu Borom, jaam ñi, suñu Borom yërëm nañu de, yërëm nañu lool, teewunu benn coono. Ku sonn yaa sonn sa bopp. Tabaski tim fa kulu wa tasaddaqu wa aadu. Bëgg nañ ko tim, bëgg nañ tim boo ko rendee, nang ci lekk, nang ci saraxe, nang ci maye. Waaye bëggulu nag maanaam kenn di la ko feesal, nga ciy génne ab baat wala ab tànk jox ko ngir jublu ko caa faye. Déedéet, loolu boo ko defee sa tiyaaba day wàññi. Ki lay feesal soo ko yéenee da ngaa ko feesal ma ba eggal, fekk da nga ko nam fay, nga génne sa poche sa xaalis jox ko, mu leen li mu lii nga ko faye, waaye bul jël baat wala dara jox ko ngir jublu ku ko fayee. Déedéet. Bu feesee ba eggal nag ba nga jox ko la nga koy jox, su la neexee mën nga saat jox ko ngir jublu ko ca jox may. Bokk jullit yi, rendi gi tim bëgg nañ ku ko man nga rendil gàtt bi sa bopp, muy góor muy jigéen. Jigéen dina rendi, bu ko manee rek mën naa rendi. Waaye lii ñuy def nga xam si ni bu kenn dee rendi nga kenn ki di jàppil ginnaawam ak yooyu yëpp jëru ko. Li ci am solo rek mooy taxawal seede fekk rendi gi rek. Loolu rek moom la sopp ci rendi gi. Borom tabaski bi nag su fekkee ku mën a rendi la, ku rafet aw rendi lin la, na rendi ab tabaski boppam, wa ila fale sabhuha. Su fekkee mënta rendi, na seede, na taxaw fekk rendi gi ni rendi am xaram. Bokk jullit yi, beneen it nag sunu borom dañu ko defal ngir ñu feeñal suñuy wàccaay, dañu ko defal ngir ñu feeñal suñuy mbégte, waaye dañu ko defal ngir suñ coono yi àddina yépp denc. Moo tax ci lislaam ab jullit ñaar yi dong mooy feetam ci lislaam, du Tamxarit du la neen, kore ak tabaski. Feetu lislaam, feetu jullit moom kore ak tabaski dong la, yàlla lu ma doon jullit yoonam nekku ca. Kon feetu lislaam daal ci jullit bi al udha wal fitr, mooy tabaski ak korite. Moom bu ñëwee nag, yoonal nañ kenn ku nekk po mu la ca neex, po moo xam du sànq sa jaamu Yàlla, wala po moo xam si ne lu dagan la, lu dagan la, su la neexee mën nga ko caa def ba ca 3 fan yi. Ndax 3 fan yooyu ayyaamul akli wa surbin la, jamono yi lekk la ak naan ak tudd Yàlla, wa zikrullah. Comme ni ma ko waxee léegi, am si waxtu wen di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, lillahi alhamdu. Maanaam ndax 3 fan yooyu dañuy wax ni sopp na lool ku ci tudd Yàlla. Waaye bëgg nañ ci jaam bi ci boppam moo xam te ne si ni du po yoo xam da koy soril ak neen, wala po moo xamante ne si ni day tax ak jaamu Yàlla sànku.
Wala po moo xam si day dàqonteeg lislaam. Moom daal bëgg na daal nga bég looy def it nga teg ko ci lislaam te bañ koo teg ci ak puuk réew. Bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci li may wax ci sama làmmiñ ginnaaw tudd Yàlla mooy bari ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jaam bi bu tuddee Yàlla ba noppi, na bari lu muy tudd Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax Yonent bi kat nee na ginnaaw bu tudd Yàlla jàllee, li ci gën, li nit ki di war a gën a bari mooy julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xamante ne si ni moom lañ indi woon ngir leeral ko. Comme ni ma ko waxoon te njëlbéen nga rek, mukallaf mi daal wut tàbbi ci jaamu genn jaamu Yàlla ci xamul lan moo cay farata, xamul lan moo cay sunna. Moo tax bu ñu dët ma nee sunna soo xam ne dañ ko war a jëfandikoo it, war naa caa leeral nit ña la nga xam si moom la ca Yonent bi bëgg ak la nga xamante ne si moom la ca bañ. Ñu fàttali tim ni suba la xarafa ci suñu réew mii. Bu dee Màkka nag tey la seen taxawaay arafa moom, waaye bu dee suñu réew mi, ndax foofu borom xam nga dafay wuute. Juróom-ñeenteelu fan bi dana wax ni addina sépp gox bu ne bis ba nga njëkkee gis weer wa rek, bis boobu ngay tàmbali lim, waaye doo compter ni waa Màkk kër tey leen taxaw arafa, déedéet. Ndax tey ñun Màkk bokkunu bis mu gis weer wi, ndax ñoom tey la seen taxawaay arafa, te ñun suba la tey la seen juróom-ñeenteelu fan, te ñun suba la mooy suñu juróom-ñeenteelu fan. Kon suba it ku ko man mooy sa taxawaayu arafa, mooy sa bisu arafa. Ku ko mën a woor it sopp nañ ko lool, ndax wa Yonent bi sax wax na ni ku ko woor at mii nga nekk ak ma mi nga dëtmal, suñu boobu da la ciy faral say bàkkaar. Koy ku koy fasoo yéen it koor ba woor ko lu baax la. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom jéggal nu te jéggal mboolem mi jullit ca jaamu Yàlla gii nu jëm, ñu egg ceeg jàmm te def ko na mu ware, waaye laq ci ngërëmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngërëmu suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.